Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Benno Bokk Yaakaar di lawal ay jéegoom ci dëkk bu sell bi di Touba. Mohamed VI, ginnaaw bi ñu defee caravane bu am solo wër ci dëkk bu sell bi di Touba, daal di teeree ji fi nga xam ne mooy Madiana 6, fekk fay responsable militant ak militante yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, waxtaan ak ñoom rek ci li nga xam ne élection yi ñu jub, moom bi nga xam ne bokk ci juróomi nit ñu ñu tabb ñu fas yéenee jongante ci élection yi rek. Ginnaaw bu mu fa jógee rek ci la làbbaliw fasam continuer dem fi nga xam ne mooy Ndindi, fekk fa ay responsable yu bëri, ay militant ak ay militante, rawatina responsable politique yi nga xam ne ñoo féete zone Ndindi, yebal ki nga xam ne mooy Moustapha Missiré ak force délégation boo xam ne kat ñoo demoon foofu ci Ndindi. Waaye kaddu yi kat benn la: nañu jàppale président Macky Sall ba mu gañee ci dëkk bu sell bi di Touba. Mohamed VI ay financement yoo xam ne kat taxaw na ko pour jigéen ñi, jàppale leen rawatina ci wàllum ndox.
Engagement la mën la yëkkati. Buñ jógee bëgg leen a nax naan leen ay affaire góor jigéen ak affaire yooyu, loolu amu ci, ndax Macky Sall bëgg na Touba, Serigne Mountakha bëgg na ko te mi ngi liggéey, def na bilan moom. Man loolu lu ma leer la, gis naa ko. Te gis nga tamit, billaahi wóor na sëñ Touba duy caaxaan. Boo leen fexee ba neex a dëkkal mi jot réew mi, capital bi da koy sensé yóbbu ko Ziguinchor, ngeen tàkk nag te du ko jar. Wóor na Serigne Touba, ndax Macky Sall séddalewul dara waa Touba gën caa tuutile wala ñu mujjee jot. Lu muy joxe waa Touba din ñooy njëkk a am te ñoo cay ëppale. Nañ leen ko jàppale, dafa liggéey dëgg te dafa bëgg Serigne Touba. Buñ nee sëñ bi da koo digal mu bañ tamit, loolu nekkut, ndax ñun dina ñëw ci sëñ bi ay yoon yoo xamante ne ni ñun duñ ko yëg, xamuñu la ñuy seq ak sëñ bi, te li sëñ Mountakha wax rek dafa leer.
Président Mohamed, honorable Mohamed Cissé dafa xeex ba yegg si fii. Xeex bi mu yeex ba yegg si fii nag, yéen jigéen ñi am ngeen ci wàll, ndax fii may waxee ak yéen nekkul ci tappale, nekkul ci wor. Ministre de la femme am na ay financement yu fi dugal, déggu nga kenn wax ko, waaye man fii laa leen di wax quota bi ci Mohamed Cissé am 12 millions 500 lañ ko ci ni moom lañ lay jox. Mu ni jigéen ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ànd ak man, 12 millions 500 yi bu dikkee dama koy tas mu dem ci seen i groupement. Loolu ko goree koy wax, mas ngeen ko dégg fenn? Fenn ngeen ko mës a dégg. Ba ca topp mu dem négocier ak Crédit Mutuel, ñu ni ko boo faloo nekk député am nañuy garanté ci yow, parce que député am na lu mën a garanté, am na lu mu représenté. Bis buñ nee falee na falu nañ la nga nekk député, keroog ci suba ko boo xëyee engagé nañ pour signer ak yow 500 millions yoo xamante ni bii jigéen ñi ngay ànd lañ koy jox. Bu faloo ci la ciy mën a jot. 500 millions mooy 500 millions di xaajub milliard. Li may wax ci rajo laay wax ak télévision, ñi ngi may dégg. Waa Crédit Mutuel ni ko boo nekkee député ñu engagé signé ak yow convention bi nga financé say jigéen ñu liggéey. Loolu bu nekkee député lay am garantie bu ko man. Yéen ndaw ñi, li tax nga xam ne da ngeen war a guerre, man conseil municipal la maag Moustapha Messere, mais ñoo ci gën a néewi at. Lan moo ñu ko may? Xeexal dëkk bi. Lan moo ñu ko may? Gëm suñ bopp. Buñ bokkee ci 100 nit yi nga xam ne dañoo tànn tey def ñu ci mairie Touba bii, defuñ ko ci ay caaxaan. Nii ngeen gëme seen bopp, farlu, takku di liggéey, gëm seen bopp, di xeexal seen dëkk, loolooy tax ëllëg lu ngeen yootu am ko. Kon bu leen dugg ci nax, bu leen dugg ci connerie, gëm leen seen bopp. Liste bii ki ci nekk seen nattangoo la. Léegi nag nous sommes de guerre. Li ngeen di def mooy bu leen dugg ci ay tappale, bu leen dugg ci ndax bu leen kenn fëkk. Bu bis baa na ngeen takku, yéen ñi fi nekk ñëpp, kenn ku nekk oto boo dugg na nga fexe oto ba lu gàtt gàtt dina am six rotation yoo xamante ni six rotation yoo xam ne day jëli nit yóbbu ci centre de vote ba ñu wote. Bu ngeen ci duggee nu ngeen di def? Jël leen bulletin bii nga xam ne mooy bulletin marron beige bii, ngeen ni leen ñun dafa am kuñ bëgg mu nekk député à l'Assemblée nationale, mooy Mohamed Cissé.
Bis bii engagement yi mu ci war a jël yëpp, engagement yi mu ci war a jël yëpp jël na ko. Ba ni mu ko waxee léegi, chargé des sélections bi nga xamante ne man maa ko yàgg di yor fii ci Ndindi, te Yàlla dogal na saa su ma ko yoree, saytu gi ma koy saytu mooy tax fa ma féete rek mooy am ndam. Loolu Yàlla dogal na, bi Yàlla dogalee mburoog soow gi ba tey it noonu it, ba may opposé it ba tey noonu rek. Loolu moom Yàlla dogal na 16 bureau de vote yi nekk Ndindi musuma koo bokk ak kenn. Te loolu bu amee, yéen ñiy toog yéen a ma ci jàppale. Sama xol dafa sedd, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Du ma sant kenn na ku dul soxna Aïda Touré mii nga xamante ne ginnaaw Yàlla bu lii taxawee di suñu responsable femme ci allié yi ci parti Idrissa Seck, ginnaaw Yàlla bu amee moo tax ñu defe ko nii buntu këram. Muy soxna soo xamante ne dañoo jàppale, nekk ci suñu ginnaaw, muy guddi muy bëccëg, léppam ba daraam fekkewu ko, du alalam du taam du dara, te mag la.
Amuñu fayam. Ñi ngi koy seedeel waa Ndindi gépp ne Soxna Aïda Touré amuñu fayam. Ginnaaw Yàlla, bu ñu mënee lii moom la. Buñ ko santee nag, sant nañ femme yëpp. Dafa xaw a guddi te kilifa yi yàkkamti nañ. Liñ bëgg a leeral yëpp mënuñu ko leeral, waaye li mën a xew mooy ni leen ko ñëpp waxee rek. Bulletin bi moom mi ngi nii, muy beige marron bi di bopp fos yi. Yàqkatu xel yi nag bari nañ, comme ni ko ñëpp waxee. Lu nekk danañ ko ci wax, waaye ku toll ne Sëriñ Galas Kaltoum di sëtub Sëñ Fallu, fii di ab ëttam, yor daara, di sëriñub daara, di jàngal ay xale ba ñu mokkal alxuraan, di kàng fóore, kooku kuñ ne ci liste bi mbokk liste góor jigéen la, ku ko wax waxul dëgg. Loolu xel nangu ko sax. Ku mel ne Sëriñ Abdoulahat Mbacke Gaynde Fatma di sëtub Sëriñ Touba, mu nekk ci liste, ñu ne liste booba liste góor jigéen la, képp ku ko ñu wax xam ngeen ne waxul dëgg. Te ni ma koy faral di waxee rek, Sëriñ Galas Kaltoum, képp ku ko xamul, ku naan liste bi du gagné, xamoo Sëñ Galas Kaltoum ci département Mbacké. Man am na lu ma xam ci moom lu bare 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 bari, te ginnaaw Yàlla bu ma amee ci moom tuuti relation ak moom, kilifaam moo ñu boole, muy bàjjanam di sama mag, moo bokkal waajur wu jigéen, moo ñu boole ba relation bi ma am ak moom akus néew ma am ak moom. Te saa su ma ko woowee téléphone mu jël ma, te su ma neexoon nangam ki nangam lii sëñ Manel fi ñuy wax, mais man doxewuma noonu ci politique. Du ma dox politique, amul ci ñii kenn koo xamante ne mas naa laa ñaan 20 musaam. Te lépp loo xamante ne xam naa ko ci njariñ, am na ñoo xam ne am na ko ko wax fii léegi, saa su gisee sama appel, njariñul dëkk bi moo tax moom moo ko waxal léegi, man waxuma ko, muy Abdou Bigué Ndiaye. Saa su gisee sama appel, procès boo xamante ne war naa mën a dugg Ndindi, parce que li may doon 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 ndaw, Yàlla may na ma moom ab xamee, muy ci kilifa diine yi, muy ci kilifa àdduna yi. Loolu moom Yàlla dimbale na ma ci ba jaaxlewu ma ci. Xaw ma lu ma manqué, mais du connaissance boo xamante ne ci kilifa diine la wala ci kilifa aada la. Loolu moom suñu borom dimbale na ma ci. Maa ngi ciy sant bu baax a baax nag. Politique nag day sama choix, mun su ma cee engagé wu nag 100%, mais à partir de maintenant maa ngi ci terrain bi, te képp ku ma seqal terrain bi da nga xam ne maa ngi ci terrain bi. Ñi fi jaar ni ñu ko waxee, soxna Astou Gawane, ñi ñu ko waxee, coordonnateur Pastef muy Cheikh Thioro Mbacké, fii la dëkk. Bërki démb damaa génn sama kër fii ci station bi ci Sëñ Abdou Karim, fi lañ tasee, mu ànd ak ñu wax Cheikh Seck ci oto, mu taxaw wàcc, amut lu mu waxut ci mu am sama numéro pour ma ñëw ànd ak moom. Te giñ naa ci Sëñ Fallou, bu doon xaalis la wala yooyu, ma yaakaar ko ci moom, su ma demee su ma ko laajoon dan moo ko def, ndax lu ne wax na ko pour am sama numéro kese, mais mënu koo am. Te man bu ma nee fii la rek, fii la. Ñiy toog fii ñëpp xañ na góor ñi, mais ku dëkku cosaanoo, mais ku cosaanoo Ndindi fii yëpp xam nga li may wax. Man bu ma ŋànkee bu balaa maa bàyyi dafa dagg. Loolu xam nañ ko ci man bu baax. Ku yeewoo ci Ndindi xam na ci man loolu. Bu ma engagé woo, ñëpp xam nañ ne engagé wu. Te su ma nee weex la, weex la. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne ñi ngi ci terrain bi. Xupp dàq ñu xoqatal, mënuñu ñoo xoqatal, mënuñoo lenn ba li nga xamante ne muy suñ kanam, muy ndam li le 31 juillet 2019. Yéen ñi nga xamante ne yéenay samay jigéen ak seen 2022, yéen ñi nga xamante ne yéenay samay jigéen di sama ay niti bopp, te wóor na ma wóorul Yàlla, li ma leen wax da ngeen ko def, mooy beige marron bi ngeen dugal ko ci enveloppe bi, te bu leen ko collé, ngeen sañse ba jekk, ndekki ba suur, dox ndànk ñëw fii ci école yi, ci 16 bureau de vote yi nga xamante ne mooy centre de vote Ndindi Abdou, ngeen gagné massivement président Macky Sall. Honorable député Mohamed Ciss, yóbbante bi ñu ko yóbbante dégg na ko, te bu soobee Yàlla ni mu ko waxee dana ko ni defee ak mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi ci liste bi. Fàttewuñ Ndindi. Ndindi kenn mënut a nekk Touba di fàtte Ndindi, loolu mënut a nekk. Waaw, xañ na nag xalan ko jotul suuf, waaye bu soobee Yàlla dox leen ñu dem, te liñ leen wax bu soobee Yàlla da ngeen ko dégg te danañ ko def. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Soxna Kumba Diop Mbaye, bàyyiwuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp.
Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.